اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
أسعد به أبويك في أخراهما، قلدهما من زينة التيجان. عطر زوايا البيت من آياته، تزكيك نفح المسك والريحان.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
في كل حرف قد جزيت بأجره ضعفا من المولى عظيم الشان. قد خصه الرحمن أعظم رتبة، أعظم برتبة حامل القرآن. يا حاملا آي الكريم بصدره، بشرى فتلك هدية الرحمن. تتلوه يغشاك العظيم بفضله، تعلوك منه سحائب الإحسان.
اقرأ، اقرأ، اقرأ كتاب الله. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء.
Di sant mbooleem ñi nga xam ne teew nañ, di wax ni lenn moo ñu fi dajale tey, muy kalaamullah, di waxu sunu borom. Bis bi bokk na ci bis yi nga xam ne mun nañ leen compter ci ayyaamullah, ndax bis la boo xam ne alquran la ñuy sargal, ñu jàng, ñu doon jàng alquran it la ñuy delloo njukkal di leen sargal, baatub Yàlla lañ fiy yëkkati. Ba tax na bis bu màgg la lool, bokk na ci bis yi gën ci bis yi, bokk ci ndaje yi gën ci ndaje yi, ndax ndaje boo gis daje ngir Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci ndaje yi. Kon ñu ngi leen di wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di ñaan Yàlla képp ku fi indi aajo suñu borom fajal la ko, ku fi indi tawat suñu borom saafaral la ko ci barke alquranul karim. Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax di gërëm ndongo daara yi nga xam ne ñoom ñooy ahlul quran di ahlullahi wa xaasatihi, muy tuttànk yi nga xam ne wax dëgg Yàlla seeni wayjur Def nañ ay ijtihaadaat ba li nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni wayjur bu nekk yell na ci yow nga yar sa doom, fexe mu jàng téereb Yàlla bi. Ginnaaw ba mu juddoo nga wutal ko tur wu rafet, dëkkal ko. Waaye bokk na ci farata boo xam ne lu munta ñàkk la, mooy fexe sa doom mu jàng Alquranul Karim. Ndax kat bëri na ci ñun ñoo xam ne amaat na loolu raw na leen, waaye képp ku suñu Borom dogal jotoo cee jaar ba mu metti la lool, fu ñuy xamee ni boo delloon ca ndaw di nga ca jaar, mooy boo amee tout tànk, sa doom nga yóbbu ko mu jàngi Alquranul Karim. Te it nag lépp lu waaye di xam ak di ko jàng, Alquran moo ci gën. Bépp téere bu nekk ci kaw suuf mun nañ ca fekk njuumte wala ñu fekk ca la ñuy delloo Boroom, ba mu des Alquranul Karim, moom rek moo am garantie. Kon wareef la ci bépp wayjur, wareef la ci bépp jullit nga jàng ko, xam ko, rawatina boo amee tout tànk nga dugal ko mu dem jàngi Alquran. Kon ñoom la ñuy beral cant, di leen ñaanal suñu Borom def leen ay mag. Ndax wax dëgg Yàlla, ndaw yi mel nii buñ ko amee ci réew mi, ñu màggaale ak xam-xam bii, bañ a yem ci jàng tari rek, waaye di ko jëfe, lépp lu ñu doon jooy ci réew mi ci ay xeetu nakar, ay xeetu jikko yu yàqu, dina saafaraw. Kon bu leen kenn xeeb, ne xam ne bis bi seen bis la. Damay faral di tooñ sama gars yi ne leen bis bi kenn du ci star, kenn yoru ci buzz ku dul ahlul Quran. Tout tànk yi ñoom moom bis bi, ñoom la ñuy sargal, bis bi seen bis la. Ginnaaw loolu, ñu ngi sant personnel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci institut islamique bu Iqra. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ku ne xam na ni liggéey, rawatina liggéeyu mbooloo, liggéey goo xam ne du benn nit moo koy def wala ñaari nit, yombut. Ndax benn nit yi daje dañoo wuute fi ñu jóge, wuute nañuy dundee, wuute nañuy wuute ay gis-gis, wuute nañuy doxalee. Waaye nag suñu Borom dogal na ba ñoom ñëpp seen hëdëf lenn la, mooy daara yu jëm kanam, waajur yi am yaakaar ba indi fa seeni doom, seeni yaakaar bañ a tas. Ba tax na ñu ngi sant personnel boobu bu baax a baax a baax a baax, ndax ku ci nekk dafa am foo bàyyeekoo, te wax dëgg Yàlla ba nga ñëwee feeñal nga yitte goo xam ne fawqa na suñuy njortu lool. Moo tax ñoom seen cant laa tu'addu wala tuhsaa, maanaam kenn mënu koo lim, ma ne su koo takk. Boo leen ko yëgee ak boo leen ko yëgul, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Nu xale yi mel tey ci yar, ci teggin, ci tari Alquranul Karim rek yéen la. Moo xam ustaas yi, moo xam ñiy jàngale français, moo xam surveillant yi, moo xam soxna yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ñiy fóot ak ñiy baleek ñiy togg ak ñiy root ak ñépp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni gis nañ coono yi. Ndax ay coono yu baree baree bari ñoo daje ñu mën a am résultat, mën a am ay njureef yi nga xam ne moom moo ci tukkee. Kon personnel boobu ñu ngi leen di xaasal nuyoo bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni oustaz Gallo, ñu ngi koy sant. Oustaz Khadim, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Oustaz Ibrahima Gassama, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Oustaz Moussa Touré, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Oustaz Serigne Mbeng, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant it monsieur Balde, wax dëgg Yàlla moom it jàmbaar la lool, moom moo fa jiite wàllum français bi. Di sant collègue am bi nga xam ne moo ko ciy jàppale, di monsieur Aliou Sow. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant soxna yi, ci jiital suñu ndeyu daara, soxna Fatou Ibnu Cheikh Aliou Cissé, nga xam ne wax dëgg Yàlla kilifa la. Léeg-léeg ma tooñ ko ne ko doomu sëñ bi, doomu xalifa bi, waaye fii moom daara la, ñëpp ay taalibe lañ. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant suñu yaay soxna Fatou, moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool. Daanaka sax duñ ko woowee soxna Fatou, waaye ñun ñëpp yaay lañ koy woowee, ba ci bàyyi ji bi moomu sax yaay la koy woowee, ndax taxawaayam bu rafet. Di sant soxna Augustine bu baax, di ko gërëm. Tout tànk la te ñu jiitu ci daara ji ci la bokk, waaye moom it wax dëgg Yàlla am na ci taxawaay bu am solo lool. Di sant soxna Binta Sarr, moom it jàmbaar la lool ci wàllu taxawaay bi, ci surveiller xale yi. Damay faral di wax ni ñoom yemuñu rek ci seen togg ak seen fóot ak seen bale, waaye sax dañuy yaraale xale yi, di leen surveiller waale. Te pourtant bu leen neexoon ñu ne ñun liggéey la ñu fi jëlee, suñu yoon newul ci ay surveiller, waaye ku ci nekk da ngaa def xale yi comme say doomu bopp. Di sant soxna mama, soxna Munira Diallo, wax dëgg Yàlla moom it taxawaayam am na solo lool. Tout tànk la, waaye mu ngi góorgóorlu di yar xale yi. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla suñu làmmiñ lottu na lool ci sant leen yéen personnel bi, ndax bis bi nu mel rek yéen la. Kon suñu xol sedd na ci yéen, xolu mudir sedd na ci yéen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant it ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo wàllum yar gi, nga xam ne bu ustaas yi ak monsieur yi defee seen liggéey ba wàcc, dañuy dem dugg seen néeg yi toog, muy surveillant yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Moussa ak As. Di sant it yaa Seyda mi nga xam ne ren la ñëw ci daara ji, am ci taxawaay bu am solo lool. Seyda Fatou Sarr, daanaka lu ëpp ci ndongo yi jigéen yi moom moo leen yor, di leen jàngal, léeg-léeg mu leen di fëddal fuddal, di leen létt, te moom it bu ko neexoon ne jàngale rek lañ ma jëlee, naa yem ci jàngale, waaye daf koo def yëfi boppam. Kon personnel bi ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant it suñu ndeyu daara bopp nga xam ne mooy soxna Astu, sama xuloo waale, léeg-léeg ñu xuloo ba taxaw waaye juboowaat. Moom it taxawaayam, wax dëgg Yàlla, suñu borom dina la fay sa yool ci liggéey bi nga xam ne moom nga liggéeyal daara ji. Moom it xale yi fu ñu toll, fu ñu ko gisee, yaa Astu, soxna Astu, taa Astu, wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo lool boo xam ne ñu ngi koy rafetlu, di ko saluer, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal teew ci bis bi. Di sant waajur yi bu baax. Yéen moom mën naa ne bu bis bi rafetee mel nii, yéen a yëkkati seeni doom joxe ba noppi wëlbatiku di ci teg seeni alal. Te ku ne xam ne ni ñaari mbir yi lu foor la lool ci doomu aadama, muy doomam ak alalam. Boo xoolee Yàlla ba muy wax ni lu gën a nekk fitna ci ñun, ñaar yooyu la tudd: innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Maanaam seen doom yi ak seen alal yi seen fitna la. Ndax léeg-léeg dina def loo waajur lu mu bëggut a def, muy moom doom. Léeg-léeg alal it dina def loo nit ki lu mu bëggut a def. Ndax lan? Sori bi mu sori ci doomu aadama. Kon ñaar yooyu, ku la wóolu ba yëkkati ko jox la, kooku am na yaakaar bu rëy a rëy rëy ci yow. Fexeel ba yaakaar boobu mu bañ a tas. Moo tax Yàlla suñu borom mottali ñu suñu yéene, mottali yéen seeni yéene yi ngeen am ba indi tuutànk yi ci daara ji. Ndax kat yombul, doom dafa sori ci waajur lool. Kon boo mu nee tàkkali ko ak moom diiru 11 weer, nga xam ne at mi benn weer dong ngay nekk ak moom, 11 weer yi yépp xale baa ngi ci benn bâtiment, tëju fa ak ay nit ñuy def ci moom xam-xam, di def ci moom yar. Nga wóolu leen, wóolu leen ci sa alal, wóolu leen ci sa doom, nga bàyyi leen fa. Lenn yenn saay sax nga def ba def loo xam ne kenn sasu la ko woon. Da ngay gis ku fay boole ci ay ravitaillement yu dul jeex jox ko waa daara ji, te pourtant bu ko neexoon rek yem ci fay bi. Kon loolu ñooñu jar nañoo sargal bu baax, jar nañoo sant, jar nañoo gërëm. Bu bis bi taaroo, bu lekk yeeg naan yi lépp matee, wax dëgg Yàlla seen taxawaay la. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant it ki nga xam ne moo waral mbir mi. Ñun ñii ñépp, wax dëgg Yàlla, mun nañ ne bu dee ay bànqaas lañ ci garab gi, moom mooy aslu bi, di almudir Alhaaji Jibi Sëy. Comme ni ma ko waxee woon daaw, wóolu suñu pas-pas, wóolu suñu xam-xam, ñu nit ñu wóolu ko moo ñu boole. Pourtant lim am bëri na ñu ko am, waaye bañ ko jotee seen xel ci leneen la dem, dañoo investir ci leneen. Waaye moom ba ko suñu borom séddee loolu, dafa ne mu néew ak mu tuuti, dama koy delloo Yàlla mi nga xam ne moom moo ma ko jox. Fexe defar ay nit yoo xam ne bu ëllëgee ñuy taawu réew mi ci lañ bokk. Te ku samp ay daara di jàngale, yaa ngi xeex réer. Kon moom ku jar a jaajëfal la bu baax a baax a baax, ndax bu ko neexoon sax njàng mi nga xam ne ci la gën a spécialisé wu, muy wàllum français, bu ko neexee mu delloo ko fa. Waaye deful loolu, dafa ñëw def ay ijtihaadaat ba ustaas yi rawuñu ko ci wàllum diine, ba noppi mu wëlbatiku def lu kawe seen njort, woo leen ne leen ñëw leen ñu ànd liggéeyal Yàlla. Te léeg-léeg nag li may faral di wax, nit ñi mën nga leen nawloo lool boo jëflante wut ak ñoom, boo leen di gis ci télé yi, di leen gis ci ndaje yi, foofu mënoo leen xam, ndax nit ñi mën nañ afficher foofu loo xam ne demee wut noonu, meluñu noonu. Waaye bés boo demee ba dëkk ak ñoom, ci ngay commencé découvrir ñoom ñooy ñan. Te moom wax dëgg Yàlla amuñu mbettement ci moom, amuñu dara luñ bett ci moom ci loolu. Bañ demee ba dëkk ak moom, gis nañ ay jikko yu kawe lool suñu njort. Amul kenn koo xam ne di nga fa ne sama fay tardé na, wala diw humilié na ma, wala mudir nii ak nii bët bi la may xoolee. Ñëpp ay waay lañ. Boo ñu fekkee ci salle bi, da nga naan sax doo xàmmee directeur bi ak employé, ñëpp ay toog di waxtaan, ubbi buntu xam-xam yi, ubbi téere yi, léeg-léeg waxtaan, werante, kii jaar fee tooñante, yow murit nga tey, murit bee wax, kii ne tey tijaan bee wax, kii ne tey ibaadu bee wax. Loolu yëpp ngir lan? Feeñal ay buntu xam-xam, te pourtant ñun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas bi. Kon loolu yaatu la ak oyof. Ku ko xam rek di nga ko seedal ak oyof te wax dëgg Yàlla, te bépp cër bu nit di am ba di ko tiitaroo rek, sëñ bi am na ko, moo xam ci wàllum xam-xam, moo xam ci mbiru àddina ak yi ñu mënta demee. Waaye dafa jël lépp tegee fee, fas yéene liggéeyal Yàlla, wàccee boppam ba yem ak ñëpp. Kon moom it jar naa sant bu baax, di ko gërëm. Ñun ñi dëkk ak moom di wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu ànd bi ak nekkin bi. Te it moomuñu, bu ñu jëflante woon ak moom leneen, bu ñëwee fii dañuy gàttal cant gi rek, wéyal suñu programme. Waaye ni ñu dëkkee ak moom moo rafet, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni yéene bi mu am ci liggéeyal lislaam, Yàlla na suñu borom mottali yéene gi ba fay ko ci lu faw ko njortam lool.
Suñu borom yaatal daara Institut islamique Iqra ba def ko ay jaamiat yu bëree bëree bëri ci réew mi, ndax xeex réer ak fexe ndaw ñi am xam-xam rek moo ko tax a jóg, leneen taxu ko jóg. Ku ne xam na ni daara daa xaw a métti, léeg-léeg li nga ciy perte moo ëpp li nga ciy gañe. Bëriwaat na ku ko ubbi dem ba ci biir, bu dee business moo ko taxoon a jóg rek day arrière, ndax lam yaakaaroon du demee noonu. Waaye moom de wax dëgg Yàlla léeg-léeg day jëlee feneen di def ci daara ji, kon kooku xaarul daara ji delloo ko dara. Te ñun ñi fa nekk ay nit lañ, ay magum jëmm lañ, yor na suñu bët di xool, kon xam nañ ni mbir mi business ak intérêt taxu koo lal, waaye liggéeyal Yàlla moo ko taxalal. Te it nag gis ngeen barab bi, daaw amaat na melutoon nii. Démb rek maa ngi tooñ mudir ba ñu rombee Grand Théâtre, ma ne ko ñun de boo moytul fii lañ jëm, mu ne incha Allah. Ndax gis ngeen fees na lool ba am na ñoo xam ne sax amuñu fu ñu toog. Te ku fi ñëwoon daaw di nga xam ne yokkute am na. Te ak sant Yàlla la nag, ndax daara joo xam ne ci benn néeg la tàmbale. Man mii shahid laa ci li may wax. Benn néeg boobu ci lañ doon jàngee ba noppi fa lañ doon fanaan. Mus nañ def benn vidéo sax, almudir da koy wax. Suñu benn tante naan ñu lan moo tax wane woo leen fi xale yi doon fanaan. Mudir di ko tooñ ne bu ñu wanee xale yi fu ñuy fanaan de du ñu wane fu ñuy jàng, ndax néeg bi ñu doon jàngee fa lañ doon fanaan. Man su ma musaana dem, mudir mooy wëlbatiku ñëw fanaan ak ñoom. Kon xam nga ni suñu borom barkeel na daara ji. Même pas 4 ans, ndax première édition bi daaw la woon, bii mooy deuxième édition bi, te daara ji bii mooy ñeenteelu atam. Waaye balaa 4 at yi mat, 100 ndongo ak lu tegal dem nañ sax ba xajatuñ ci benn biis. Waaye ñaari biis la ñuy jël, personnel bi yokku, ku ne xam na ni liggéey boobu barkeel na.
Voilà. Dugal sa loxo.
Takbir. Takbir.
وعن أبي الدرداء, jëlee nañ ci Abi Darda, radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na, ma min shay'in, amul lenn, asqalu, lu gën a diis, fi mizaanil mu'mini, ci balance aji gëm gi, yawmal qiyaamati, bésu taxawaay ba, min husnil xuluqi, ci jikko ji rafet. Wa inna Allaha, naka moom Yàlla, yubghidu, dafay bañ, al-faahisal bazii, ku ñaaw jikko ak làmmiñ. Rawaahu Tirmizi, Tirmizi moo ko solo. Wa qaala, wax na moom Tirmizi, hadiisun, hadis bi, hasanun, lu rafet la, saxiixun, lu wér la.
سورة الأنعام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم.
إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. صدق الله العظيم.
سورة النساء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.
Acca ñu déglu. Ku fi def sa dërëm, Yàlla na Borom bi ful ko. Yàlla na Borom bi def ko ay millions yu barkeel lool ak ay milliards yu barkeel lool. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Dañuy wéyal programme bi rek, incha Allah. Xam naa bu amee mbokk mu mun a wàccee rek, incha Allah. Képp ku ci tàbbal sa ñàkk, Yàlla na Borom bi ful ko, def ko ay milliards, Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Macha Allah, jërëjëf suñu yaay. Aywa.
Cheikh Moussa Touré def ñu honneur bu rëy ñëw fii. Ñu ngi koy ziar, di ko sant, di ko gërëm ci teewaayam, muy sëriñu suñu doom, suñu jarbaat di Baye Djiby Seye. May nuyu aussi suñu wëllëre di oustaz bi Cheikh Bitey, di sama turandoo, di nit ku ñu ràññee fii ci réewum Sénégal ci li mu liggéeyal diine. Ñu koy sant di ko gërëm ci teewaayam. Alaaji Sayer Sey nag mooy wayjuru Baye Djiby, muy sama xarit, di sama wëllëre moom tamit, di sama goro nag, parce que moo ma may soxna. Donc bu amee lu mel nii, bés bu toll nii, dama ci war a teew. Djiby nag ak xaritam yi, oustaz Bari, def liggéey bu rafet. Enseignants yi ma fi gis, oustaz yi, ni ñu mel ak xale yi dafa daw yaram. Way jur yi ñëw tamit fekke lépp, wóolu leen ba dénk leen seen doom. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Liñ fi gis tey wane na Sénégal jafe-jafe yi bare na, coow li bare na, mais yiw jógewu fi, yaakaar jógewu fi, yëg nit ñi tamit jógewu fi. Ñuy sant suñu Borom ci loolu. Réew ñoom Cheikh Oumar Foutiyou, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, réewum Maodo Malick, réewum Boukounta ca Ndiassane, réewum Cheikh Ibrahima Niass. Boo limee daa juum, parce que dana am koo limul te war nga ko lim. Ñoom ñëpp wala yu tedd yooyu, li ñu defar réew mi, réew mi dina metti mais duñu torox jamais. Boo gisee nag tey liggéey bi ñoom Baye Djiby di def, boo gisee xale yi nga xam ne dañu sell, dañu sell, dara taxul ci ñoom lu dul sell. Xale yi taxaw fi bégal ñu tey, delloo ñu ci suñu diine, wan ñu ne islam kenn mënatu ko Jële fii ci réew mi, dañ koy gën a dëgëral rek, gën ko jëmale kanam. Donc loolu yëpp ñu ciy sant suñu Borom. Mbokk yi nag, sénégalais ñoo dàq wax wax ju rafet, mais bu dimbale jotee, taxaw def li ñu war a def, am na ci ñoo xam ne kenn dootu leen gis. Autorités yi war nañ góorgóorlu ci liggéey bi ngeen di def, jàppale leen. Ñun ñii ñëpp, lu ñu mën war nañ ko def pour gën leen jàppale. Man de, je m'engage personnellement. Secret bii xaw ma ko woon bu baax. Tey laa xam Baye Jibi Sëy ak xaritam yi ak ñi ànd ak moom, liggéey bu rafet bi ñuy def fii ci réew mi. Lii yàlla na law ci réew mi yépp. Yàlla na ngeen ko yóbbu Fuuta, yóbbu ko Casamance, yóbbu ko Saloum, yóbbu ko Tambacounda, yóbbu ko fépp ci Sénégal, ba ñu naan cycle de formation Baye Jibi Sëy law na ci réew mi yépp, ba déborder ci sous-région bi, ba dem Gambie, ba dem Guinée, dem Mauritanie, dem fu nekk. Vraiment, yàlla na leen Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla yokk yiw ci réew mi, yàlla na Yàlla boole xolu sénégalais yi. Naqare tiis yi ñu amoon temps yi passé, yàlla nañu ko Yàlla jindil, fanqal ñu yenn musiba yi, ba sénégalais yi gisaat xam ne dañoo Yàlla dafa bëgg Sénégal. Loolu laa yàgg wax te loolu laa gëm. Lim ñu may ci ay waliyu ak ni mu bëggee suñu réew, léegi ñun ñoo ci des. Est-ce que ñun tam bëgg nañ suñu réew bëgg boobu ba ñu war a góorgóorlu, Sénégal continuer jëm kanam, Sénégal continuer nekk modèle fii ci réewu Afrique? Afrique mi nga xam ne dem sonn na trop, song ñu ñuy song fu nekk nag, te ñi ñuy song nee nañu songu diine la dañ ñëpp xam nañu seen itte bopp la ñuy dox. Afrique dafa bare alal, moo leen jógeloo fi ñu jóge fële ñëw di dal ci ñun. Donc doomu Afrique nañ joxante loxo. Suñu mag yi liñ fi bàyyi, kenn du ñëw fii naan daf ñuy jàngal diine wala daf ñuy jàngal diine bu bees. Ku bëgg jàng diine na ñëw Sénégal ñu jàngal ko, mais bu mu fi ñëw naan daf ñuy jàngal diine. Wasalaam, maa ngi leen di sant, leen gërëm, jërëjëf.
Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baxal ñëpp àq, di am mbégte bu baax nag, bu baax ci jotaay bii nga xam ne ñi ma ci boole dañ ma yéene aw yiw, ndax jotaay bii Yàllaay kese la. Am na yeneen jotaay yoo xam ne jombut nit mën na caa am Yàlla, waaye mën nga caa sonn bala nga ko am. Kii nag, ku déplacé sa kër rek ñëw teew si, danga fi am Yàlla, ndax lépp Yàlla la, muy Alquranul Karim. Daara ji ñu tuddee ko Iqra, mu amaat beneen tegtal. Waaye bala ma dugg ci loolu yépp, damay nuyu suñu sëriñ di sama xarit Cheikh Moussa Touré, mu doon nit ku baax, doon borom xam-xam bu waroon a diis te woyof, bu waroon a wanewu boppam te nëbbu boppam. Loolu nag laa xarwa du njombe. Gis nga àddina bii ñuy dund, man ak yéen, képp kuñ ci tuddee borom xam-xam ngay diis diislu, xam-xam nekku fa. Ku am xam-xam doo diis, ndax lépp lu diis bokkut ci diine. Diine léppam dafa woyof. Ku fonk ay taalibeem la nag, ndax man Saalum laa dëkk, te ku xam Kaarang fa mu nekk, ku fa yendu démb, nekk fa ci programme l'islam, nekk fa ak say taalibe, retourné dellusiwaat ñëw fii di ko toog si fi, fonk nga say taalibe. Kon taalibe war nañ ko jàpp bu baax, donte jàppoon nañ ko nag, waaye fas lu mu daw daw ñu làbbali ko. Di nuyu borom daara ji muy Jibi Sëy ak waajuram bu baax wi. Démb rek, heure bi démb, maa ngi wax Jibi na ko léegi am nga taalibe sama kër, sama doom Alaaji mi ngi nekk université, gestion lay def. Man moom mooy jox xibaar Jibi Sëy mi. Day dugg ci internet bi, fu Jibi Sëy nekk dana ma dikk na: "Pap, Jibi Sëy nangam." Ma ne ko: "Waaye te nga dem jébbalu ci Jibi." Waaw, démb rek maa ngi ko wax Jibi nag: "Yow léegi am nga taalibe sama kër, ndax say conférence ak looy waxtaanee ak looy bind yépp mooy dikk na ma: Papa, papa, tey ndax Jibi Sëy nangam." Ma ne ko: "Alaaji, aw ma jotu Jibi Sëy." Waaw, kon wax dëgg Yàlla, Jibi mi ngi def liggéey bu rek. Cheikh Moussa ma seedeel la ko, ndax xale yaa ngi njariñu ci moom, te loolu al fadlu yarji'u ilayka, ngëneel laa ngi dellu ci yow. Li ma bëgg a wax nag xëy na du gudd, commentaire lay doon rek, mooy importance li ngeen di def nii muy jàngaleem Alquran, parce que Daara ji liñ ko tuddee mooy iqra. Iqra bi ismi rabbika lazi xalaq, xalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbukal akram. Baatu iqra mooy jàngal. Lan lañ la jàngal? Jàngal diine, jàngal àddina, jàngal àllaaxira. Lépp lu doom aadama di sukkandiku di ko def, daf ko war a jàng, xam lu ci Yàlla digle ak lu ci Yàlla tere. Loolu tax iqra njëkk a wàcc ci lislaam. Maanaam looy wan di tabbi rek, war nga xam ma Allahu yaamuru bihi wa ma Allahu yanha fihi. Parce que lislaam ñaar rek la: i'mal wala tafal, defal lu baax, bul def lu bon. Soo bëggee def lu baax na, war nga ko xam. Mooy kon iqra, jàngal lu baax li sama borom santaane, jàngal lu baax li sama borom sant nga war koo jaamoo, jàngal alquran mën koo jullee, jàngal la Yàlla digle ci wa bil waalidayni ihsaana, ñaari waajur dañ ko war a rafetal, jàngal li la sama borom wax na la soo waxee na nga sàmm sa kàddu, jàngal li la sama borom wax na la wa quulu linnaasi husnan, dee leen wax nit ñi ci lu baax. Loolu yëpp ci alquran nga koy fekk. Borom bi tabaraka wa taala wax ñi ci biir alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la tafaluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaluun. Lu tax du ngeen di wax li, lu tax li ngeen di wax du ngeen ko di jëfee? Boo ne waaw, waaw la war a tekki, boo ne déet, déet la war a tekki. Mu ne soo ne waaw nag mu tekki déet, kabura maqtan indallahi, def nga bàkkaar bu rëy ci Yàlla. Te bokk yi, suñ waxtaanee nag dellu ci alquran, sori nañ ko lool. Bu fekkee rek jayante wuñ te waxante, sori nañ alquran trop. Dangay toog waxtaan ak kilifa goo naw lool, mu at wàccel la àddina yépp ci ay dige, te lam lay wax dara du ci dëgg pour moom. Loolu nag la ñuy wax kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Dangay toog waxtaan ak kilifa goo naw lool, mu ne la waaw, te fekk déet la ci ñoom. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Moo tax nag l'islam toujours daf ñuy wax ne dañuy soxla al ulama rabbaniya. Ulama rabbaniya mooy classe ak Cheikh Moussa gii. Xam nga ulama rabbaniya mooy kan? Mooy borom xam-xam bi nga xam ne mën ngaa jàng ba jàng keef gu tooy, bu fekkee danañ ko jàng, jàng àddina yépp. Xam nga Sénégal amuñ problème xam-xam, lépp lu ñu jàng xam nañ ko fii ci réew. Diplôme booy wut ci àddina bi, am nga ko am fii ci réew. Ñii ay agrégation lañ yore, ñii ay docteur lañ, ñii ay ingénieur lañ, lépp jàng nañ ko. Mais xam nga problème bu ñu am, problème mu nit lañ am, nit. Nit ñi ñoo defaroogul. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Pourtant ci àddina lañ koy wutee. Kooku alimu rabbani moo koy def. Kon Sénégal dañoo soxla al ulama rabbaniyuuna. Alimu rabbaani mooy borom xam-xam boo xam ne dafa engagé wu diggante moom borom, borom embauché ko. Kooku mooy rabbaani, kooku mooy wàlliwu Yàlla. Ñaari wàllu yi nag moo am: yaa imma an takuna waliyan lillahi aw takuna waliyan li seytaan. Benn nga nekk wàlliyu Yàlla wala nga nekk wàlliyu seytaane rek. Yàlla buñ bokk ci awliyaw seytaane. Te loolu li ñu ci mën a musal rek mooy dem jàng alxuraan ji, gëstu ko. Ndax comme dana la iqra, na la jàngal ne soo waxee na nga matale wax ja, soo dayalante na nga ko matale. Am na agrégation, am na doctorat, ngay tëb di dal, te fekk loolu du xam-xam. Loolu ab këyit bu ñu la jox la. Bi ñu la joxee këyit ba pare, da nga soxla ko la defar. Ñun am nañ xam-xam, mais dañoo defaroogul. Mbokk yi, jotaay bi jotaay bu taaru la. Xale yi ma fekk suñu jàng alxuraan yépp di xale yu tuuti, ci njàng mu set, di ko tajwid, di def waxfu, di génne idqaam yi, idqaam bi xayri xunna, mu jafe trop ci njàng nag, njàng mu alxuraan. Xam fi ngay taxaw, xam fi nga yëkkateete, xam fi baraaj yi génnee, xam li ñuy tuddee idqaam, idqaam bi xayri xunna, iqlaab, izhaar. Te soo toogee déglu xale yi, dañ koy sàmmante ci seen biiram njàng. Kon gàcce ngaalaama waa daara ji. Oustaz, jërë ngeen jëf, seen liggéey rafet. Parents élèves yi joxe seen élèves, seen doom yi ci daara ji. Man de xaw ma fu daara ji féete, xam naa daal, xam naa le, xam naa borom daara ji muy Jibi. Musuma faa demit nag, mais li ma fekkee fii tey jii moom, ñu da ko tari ci sama kanam. Maa ngi fi bëgg a yàgg ndax ci sama kanam lañ commencé. Kon mën naa ci seede, wax dëgg Yàlla, njàng mi rafet na, njàng mi tegu na ci yoon.
Maa ngi leen di dénk ngeen jàpp te xam ne su ngeen jàppee da ngeen am ay doom yu baax. Alxuraan jii nag nga xam ne moom la xale yi doon jàng fii, ñu di ko jàngale, ci li may jeexale mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñëw dénk ne ahlul Quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ñooñ Alquran ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy Yàlla, ñoom la Yàlla embauché. Ñooñ Alquran mooy ñi nga xam ne ñooy jagle Yàlla yi. Xam nga jagleeg Yàlla noo ko xamee ci nit ñi? Su problème amee, nit ñi di jooy, nit ñi di daw, da nga ko gis mu ne deng. Buñ demee ba ñëpp am problème, mooy ñëw, mooy joxe solution. Mbokk yi, kon maa ngi jéggalu, guddal naa, mais ñii dañoo doon samay mbokki bopp. Da jàpp naa ne fi ne fu ma romb ñu bari dañ may adressé an sa waa mbokki Njàmme Daaru yi. Samay xarit lañ, wax dëgg Yàlla. Nëbbu ma ko it nag, dawuma ko it nag, parce que xaw moo leen ci lu bon. Su ma leen xamoon ci lu bon de, mën naa ko daw. Mais jàpp naa ne ñoo ma gën a jaamu Yàlla, ndax ay jaamukati Yàlla lañ. Ñun ñëpp dañuy julli rek sànni, Yàlla xam lu mu cay àtte. Comme Yàlla xam lu mu cay àtte nag, lu tax nga mën a taxaw di juger nit ki naan ko pas-pasam baaxut, aljanna la jëm ak sawara la jëm? Ku la ko wax? Nañ jaamu suñu Borom rek, yaakaar yërmande. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Di sant suñu Borom bu baax, moom mi ñu may ñu fekkee jotaay bi ni mel, di jotaayu Islaam, waaye itam di jotaayu Alxuraan. Di ñaan suñuy jéego dikk yi ak dellu yépp, Yàlla doon jéego yi ngërëm, Yàlla doon jéego yi jéggalu bàkkaar ci zahir ak ci baatin, Yàlla doon jéego yi texe àdduna ak àllaaxira. Jéego yi Yàlla na ci Yàlla sukkandiku defal ñu jàmm ci suñu réew mii ak li ko wër, ci barke leeru Alxuraan. Di jël nuyoo bi ak ziyaar boobu, gannaaw cant googu cant suñu Borom, ñu teg ko ci loxo almudir di Seydina Jibril Sey, di Allah Jib Sey, mu jottali ñu ko mbooleem ñi fi ne ak ñi fi teew, di ay kilifa, di ay wóllëre, waaye itam di ay waajur ak ñi nga xamante ne ñoo ñu faree fii si suñu wàll, muy ay njàngaan, di ndongo daara yi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla ñiy wàccee alxuraan tey, Yàlla na alxuraan wàcc ci ñoom, Yàlla saa Boroom defal leen mokkal bu set, làmmiñ bu leer, te it alxuraan doon seen delluwaay. Yàlla na Yàlla saxal alxuraan ci seen dënn, ci seen ruux, ci seen xel ak seen xol ak seen yëg, ba mu nekk seen dund, ndax soxla nañu. Su ko defee nañu jël kàddu rek, gannaaw cant googu ñu cant corps professoral bi, di ko teg ci loxo Seydina Alioune Bari, yaa oustaz, mu jottali ñu ko mboolem oustaz yi fi ne, ak professeur Balde, mu jottali ñu ko, wax dëgg Yàlla, wóllëreem boobu di monsieur Sow. Ñoom it ñu ay jàmbaar ak surveillant yi nga xam ne ñoo fi nekk ak seeni ndey daara. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gërëm seeni liggéey ba mboolem yéene ñu am ci liggéey islam jaaree ko ci fànn wile, Yàlla na Yàlla dafa leen ci kawe lu kawe seen njort, ñu ànd ko ak ñoom. Di gërëm parents d'élèves yi nga xam ni, wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy bailleurs yi, ndax bu ñu jël woon seen doom andi ci daara ji, yaakaar naa lii tey kenn du ko wax. Kon ñoom it amee nañ leen cant, ndax doomu aadama li mu gën a bëgg ci la ko Yàlla nattoo, muy alal ak doom, te loolu mooy fitna. Waaye suñu Borom, gannaaw li nga gën a bëgg mu nattoo la ko, may la ko, da caa gàll àqam moom Yàlla. Àq gam ca gàll nag, moo xam ci loo am la, wala loo mën la, wala loo xam la, wala itam loo ko ñaan ba mu may la ko, gàll na ca àq moom Yàlla. Bu lee alal la, digal na nga génne ci asaka, dimbali ci way ñàkk ñi ak ñoo tane. Bu lee mën-mën la itam, Yàlla digal na la nga dimbalee ci ñi nga xamante ay néew doole lañ. Bu lee xam-xam la nag, moom moo gën a yéeme. Yàlla digal na la Nga guider, digal na la nga xamle, waaye digal na la itam nga yare, ni ko daara Iqra gi di institut islamique Iqra di defee, mooy yar yaru islam, jàng alxuraan ak xam-xam. Kon nag yii daje fi, dañuy waar parents yi rek, ñu xam ni xale yi wàcc tey dañuy door a tàmbali, ndax gis nañ fi ñu mokk, ñu jàng alxuraan ba wàcc, li fi xew ñëpp gis nañ bu yàggul rek. Xëy na ñi nga xam ni ñi ngi mbubboo daara amaana, wala am yéene ci daara amaana, waaye tey te dem nañ bay jàngale alxuraan sax, tey ci ñoom ngay dégg yenn njombe yi. Kon jàng wàccee alxuraan ak alxuraan wàcc ci yow du benn. Moo tax yàlla na Yàlla wàcce alxuraan ci ñoom. Loolu nag bu ñu ko dee wax, mooy jikko yi Yonent alayhi salaatu wasalaam, mooy alxuraan. Kon jikko lañ bëgg a wax, ndax nit mën ngaa jàng ba pare, ni ko oustaz bi tey waxee sànq, ndax ñi nekk université jàng nañ, jàng nañ ba sori lool, waaye diggante bi ñuy jàng CI ba université, fi ñu leen di jàngalee njub moo fi amul, fu ñuy defaree seen ruux yi amu fi. Kon nag daara ji bu fekkee dafa ubbi am ñetti benn triptyque boo xamante ne ci la tënk, maanaam sëslaayam muy yar yarub islam. Kon yar dafa am solo, ndax ñun ñii di ay waajur jël suñuy doom andi, kenn ku ci nekk jàppal ni sa doom yow la wuutu. Moo tax ustaas yi dañoo jara jaaraamaal bu baax a baax a baax a baax, ndax xale boo xam bi ñu la koy andil, maanaam yar ko weesu na, ndax alayhi salaatu salaam mi ngi wax ni sa doom yaa ngi koy yar ci bi ngay bëgg ndeyam. Kon bu fekkee dem na ba am 6 at wala 7, nga andi jox ko ustaas, bëgg mu yaral la ko, bëgg mu def ci xam-xam, def ci moom alxuraan, maanaam loolu liggéey bu jafe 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 la, ndax doom résultat la. Dafa mel ni képp ku jël sa doom joxe ko, da ngaa jël sa alal joxe wala da ngaa jël sa bopp joxe. Kon dañuy yar xale, waaye itam yow dañ lay yaraale, ndax loolu laay soññee waajur yi, di soññ sama bopp, di soññ waajur yi. Xale yi day jël vacances di dellu seeni kër, ngal la jàppale leen ustaas yi ak sëriñ si ci li nga xamante ne moom lañ séq muy tout tànk yi, ndax defaruñu nit rek, société lañ bëgg a defar. Ndax ku xam Alaaji Jibi Sëy xam ni pas-pasam ak itteem ak objectif bi mu am ci diine, yaakaar naa mooy objectif bi sangam bu baax bi am muy Cheikh Moussa Touré, moom la sangam ba amoon muy Cheikh Moussa Njambe borom daaru, waaye itam moom la amoon sangam ba muy Xaadim Rasul, mooy defar nit ba mu weesu yàqu. Ndax bu ñu defaroo rek Sénégal defaru. Gis nga Sénégalais yi, bu ñu defaroo Sénégal defaru, waaye boo defaree Sénégal bàyyi Sénégalais yi, seen ñàkk defaru mooy yàq Sénégal. Kon defar dafa am solo. Kon nag liñ séq nag ak ustaas yi, ba bu xale yi bëree ba ñëw ci daara yi, ngal la ni seen muuraay yi rafetee, ni seen jàng bi setee, ni seen toogaay bi amee dal, ngal la nañ fekk waajur yi ci loolu. Lu ko mooy rek day créer choc. Choc bi muy créer mooy mënoo ñëw ñu yar la ci dal, ci jigéen ni mu war a toogee, ci ni mu war a muuroo, nga dem fekk sa waajur mu létt mees, teg garafaas ba mel ni lu kenn xamul. Loolu moom day am problème mu orientation, maanaam moom ci ñaar yi kan la ci war a roy, li mu jëlee ci daara ji ak li mu fekk ci kër gi. Kon amaan ngeen sas bu rëy, wala amaan nañu sas bu rëy rëy rëy. Bi ci des mooy bu ñu jël xale yi rek, vacances jot na, ñu yàqamti xale yi dellu. Déedéet, pas-pas bu ñu waroon a am ci jël xale yóbbu leen ca daara ja mooy pas-pas bi alayhi salaam bëggoon ci ñun ñuy jullit njëkk, ndax gëm nañ ni ku jël sa doom yóbbu ca daara ab jullit nga njëkk. Kon nag loolu nga xamante ne pas-pas bu sell boobu la alayhi salaam bëggoon ci waajur yi, ngir boo mënta yar nga joxe ñu yaral la, ndax ëllëg itam àq gi dox sa digganteeg sa doom di nga ko layoo ci digganteeg suñu borom, sa digganteeg suñu borom. Kon ñun kenn ku ci nekk warugar la nga muccal sa bopp, waaye itam muccal sa njaboot ñi la Yàlla dénk. Kon buñ ñëwee ngal la bu ñu bëgg débarrassé wu ci ñoom ba di leen jox ay portable ngir mucc ci ñoom, déedéet, dañu leen war a dékku, xam seeni caprice, xam seeni waxtaan, maanaam seen centre d'intérêt lan la. Ñu nit ñu góorgóorlu ba accès wu ci ñoom seen, maanaam seeni orientation yi ñu jëlee ci daara ji, ngir ñu mën leen a gunge, jàppale ci sëriñ si. Ndax bari na xale yoo xam dañuy dem vacances, bër buñ ñibbisee dañuy fëtt.
Maanaam mboolem luñ jàngoon dañ koy fàtte, ndax alxuraan moo fiir, dañ koy bàyyi xel. Ñëw ñu vacances rek pour ñëw vacances, dañ leen di topp seen i takraar, ñuy toppaat di réviser seenu njàng, donte li nga leen may sax ab diir bu ñu mën a deful ndax ay xale lañ. Waaye ngal la ñun waajur yi lañ leen jiitu ci liñ bëgg ci ñoom, mooy islam ak diine ak ni yéen di bëggoon jullit mel ko. Bi ci des, gannaaw bi ñu leen jaajëfalee ci seeni alal, ci seeni koom, tàyyiwoo leen, yemu leen rek ci jël fin du mois seen mensuel bi joxe, waaye yéen a ngi saytu, yéen a ngi luñutu ngir lan? Bëgg nekki na xale yi rek ñoŋ. Kon loolu ñu leen ci jaajëfal, di leen jaaraamaal, di leen wax ni ndam li ngeen di séntu ci gone yi, ñu ko ciy séntu, ustaas di ko ci séntu, mudir di ko ci séntu, Yàlla Yàlla defal leen ci lu kawe seen jot te defal ñu ko. Di santaat ustaas yi ci seenu jàmbaar, ndax dañuy saafante, dañuy déggante, waaye dañuy jaxasoo. Waaye may waxaat di fàttali rek la Serigne Saliou waxoon ne jàngal xale maanaam xare la, boo ci dóoree rek daa mel na ngaa daw ca xare ba. Waaye nag dóore yombul, maanaam bañ a dóore yombul, maanaam yombul ci ñun ñi nga xamante ni ku xam sa bopp rek da nga xamante ne la nga joxe lu ës la, lu tëla. Kon jubbanti ko mënta ñàkk. Itam soññe gi may wax ni bu mënta ñàkk, ni ko Sëñ Saliou waxee woon, nañu bàyyi xar kanam bi tey soññe ci leneen li. Ah, yombul, waaye dañ koy ñaan di ko saraxuwaat rek. Te it wax dëgg Yàlla gisuñu ko fi, ndax ku la utal ay surveillant yu lay saytu guddeeg bëccëg, nga jël sa doom joxe, ñoom mënuñoo nelaw di lan di xool na xale yeew nañ wala tëdd nañ ñi ñu war a tëddee wala yu nu mel. Loolu wax dëgg Yàlla dafa yéeme, dafa kawe, waaye nag ki ko jar kenn la, mooy Yàlla. Kon ci loolu la ñu leen jaaraamaal, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne la borom xam-xam nee na dóori mënta ñàkk, dëgg la, ndax alayhi salaatu wa salaam Jibril la ko doon njat te moo gën ñëpp, waaye ñun duñ Jibril de, ñu dëgg duñ Jibril de, ndax ñun dañuy jóge suñu kër soxna yi yeew yeewaale mer, amaana bu ñu àndu suñu sang-froid rek mën nañ koo déverser wu, mën nañoo déverser wu ci xale yi ba mu jur lu ne. Waaye Jibril muccoon na ci loolu te ñun muccuñu ci. Kon nag bu ngeen mënee tàggat ay xale ba gisuñu ci ñoom kenn koo xam ni maanaam yaram bu tërgën la wala ay mandargaay dóor, kon loolu yéen jéggi ngeen la nga xamante ni moom la Sëñ Saliou Mbacke doon wax di ko dénk ñi doon jàngale alxuraan. Moo tax ma ne dafa am beneen xeetu njàngin boo xam ne gis nañ ko ci institut islamique Iqra, mu doon lu am solo, mooy góorgóorlu seen kéem kàttan ba tënk sa bopp, tënk xale bi, waaye itam wàccee ci moom li Yàlla gërëm. Enseignant yu mel ni ku ne bëgg nga ko, enseignement de qualité bi ku ne bëgg nga ko, waaye nag ñoom la ko Yàlla jagleel. Kon nag loolu laay invité waat parents yi, na nga xam ne lii suñu moomeel la. Tey ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na enseignement français bi di gën a yaatu ni alxuraan bi di yaatoo, ba collège juddoo ci, ba lycée juddoo ci, ba nga xamante ni bu ñu paree dañuy jóge fii dem université. Kon loolu la ñuy ñaanal al mudir ci lii mu naal ak ñii mu ko àndal, Yàlla Yàlla kattanal leen, Yàlla Yàlla dooleel leen. Ndongo itam Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen, Yàlla Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ, Yàlla Yàlla tàggale ñu ak lu bon ba faw, fu bon ak ku bon ba faw, saxalu ci mbaax ak ngëneel ak yiw ba faw, te ñu ànde kook suñu njaboot gii. Kon ñi ngi sant di gërëm, di gërëmaat parents d'élèves yëpp, waajur yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Seen liggéey rafet na, seen teewaay rafet na, sell na. Ñu ànd ak suñuy doom accompagner leen ci vacances yi ngir Yàlla ak barke alquran. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, kàddu yi set na, jub na, leer na.
Mënumaa wax sax ci mbooloo, mais foo ma wax ci daara ji. Ñuy sant Baye Jibi, di sant ñi mu ko àndal, ndax ko ñi mu ko àndal mooy surveillant baa ngi si. May wax nag ci kàddu képp parent bu fi nekk ci jigéen te sa dongo nekk fii, muy sunuy doom yi nga xam ne doom si xol la daggee. Ñuy wax ñu ngi sant Baye Jibi bu baax, di sant surveillant yi. Surveillant yi amuñu seen fay, Ndax sama mbokku jigéen yi, ñun xam nañ li ci kër, ci yor ñaari xale, bala nga leen a jubbanti li ngay daj. Asama surveillant bi nga xam ne moo yor xale yi yépp, macha Allah, te benn xale xeexul, benn xale gaañantewul, musuñoo ñëw visite ban ne la sa doom lii dal na ko. Kon loolu ci surveillant bi la. Bu guddee ñu ngi leen di xool, bu ñuy sangu ñu ngi leen di xool, bu ñuy lekk ñu ngi leen di xool. Kon surveillant yi ñun amuñu seen fay, ndax ñun yaay yi nekk ci kër yi xam nañ li yor xale. Ñu teg ci ustaas yi, ustaas bi nga xam ne bu sañoon xale bi day xar dënnam def ci li gën muy Alxuraan. Ñu sonn ci lool, muy nit ñu baax, ñu baax, ñu yaatu. Su ma jógee ci ñooñu dem ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi kenn amul seen fay, ndax jigéen ñi dañuy xool xale yi, day mel ne ñun ñoo fa nekk. Ñi ngi létt, ñi ngi sang, ñi ngi firi, ñi ngi togg ak waañ ni mu mettee. Ndaxte ñun de, ñun jigéen amuñu lu dul dem kër xoole ak déglu. Te ñun dañ fay ñëw dimanche bi njëkk ci weer wi. Bu nu ñëwee, ku mel ne man, man de su ma ñëwee damay ñëw 8 heures, dama fay toog ba 6 heures, yor sama bët di xool, yor samay nopp di déglu. Ndax benn bu góor bii laa am, ma teg ko fa. Bi ma ko njëkkee indi, ku ma taseel danga ne ma li nga def xamuloo ko, benn doom bu góor nga yóbbu ko te xamoo fi nga ko yóbbu fan la. May ñëw, bu ma fay ñëw 7 heures presque laay ñëw, fa laay ndékkee. Ma yor samay bët di xool. Li ma xool, li ma xool doy ma sëkk. Ma xool sama doom mu doy ma sëkk. Ma xool doomu jaambur, ma seetlu ñoom ñëpp. Ma koy wàccee ci waañ bi, di ko commencé ci soxnaam, muy soxna Ndey Faatu. Soxna Ndey Faatu, xale yi di ko jëw, ñun ñu di ko dégg. Parents d'élèves yi di ko jëw, ñun ñu di ko dégg. Ma woo ko, ma ne ko: "Soxna si, sa jëw rafet na, góorgóorlu, ndax su la neexoon xale yi nee na doo beral baay ji bi togg de. Su la neexoon da ngay togg li gën a baax nga jox ko baay ji bi, mais ñoom daal xiifuñu, maruñu." Xale yi de man ko ñoo wax loolu, may dégg. Parents d'élèves yi fi yàgg tamit, man gan laa, ñuy wax ñu koy dégg. Kon nag gën a la góorgóorlu. Mu ne ma waaw. Soxna Ndey Faatu, ñun suñu demee, bu ko neexoon mu bàyyi ñu ci mbedd mi, ñu toog ak suñu doom, mais ci néegu biiram la lay dugal. Boo bëggee jàpp, ci duusu biiram la lay dugal. Kon kooku yaay la. Xale bu jooy mu jël uuf nax, xale bu feebar mu toppatoo say ordonnance di la ko defal ni nga ko war a defalee. Nga indi sa doom leneen ci ñun jigéen, moo la koy toppatool ba mu mat. Kon ñun amuñu fayam. Yéen ñiy togg tamit amuñu seen fay. Yéen ñiy fóot, ñun amuñu seen fay. Ndax ñun jigéen xam nan li nekk ci kër lan la. Lépp ñu am suñuy bët di xool lépp, yéen a ci, macha Allah, matale ngeen ko sëkk. Kon nag ñun li ñu séentu ci suñuy doom, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Baay ji bi yaa xam daara ji fi mu bëgg a egg, Yàlla na ko sama borom bi eggal. Baay ji bi nag moom di wëlbatiku, xamal ne bu doon moom rek du dem. Muy sant ñi ànd ak moom, mooy ñiy jàngale, mooy ñiy surveiller, mooy jigéen ñi ma wax, rawatina parents yi nga xam ne dañuy fay ba weesu fay. Baay ji bi nee na amul seen fay, parce que tur bi baay ji bi la, mais bu doon baay ji bi kese, benn loxo benn lam du yëngu. Da ngeen cee jàpp, macha Allah. Kon nag lépp lu nu ragal ci daara ji, Yàlla buñ ci teg suñu bët. Li nu bëgg ci daara ji muy xale yi jub, yaru, baax. Man de macha Allah, su ma amaatoon beneen doom dama koy indi, ndax li tax mooy sama doom dama ko indi ci koor gi, mu am lu mu doon lijjanti. Une semaine la am sama kër, mais li ma seetlu ci moom, ci jikko yi mu yoroon bi muy ñëw ci daara ji ak bi muy ñëw ci kër gi, li mu indi, macha Allah, wuute na. Bi ma koy indi, damaa ne baay ji bi moom dafa bëgg cere ak meew. Bàyyi soxna Ndey Fatima, incha Allah dinañ ko ko jox. Mais tàggat nañ ko ba xale bi da daan taamu fu muy lekkee ak fu mu dul lekkee. Mais ba mu ñëwee, bu ma nee: "Sëñ Fall, looy ndekkee?" Mu ne ma: "Loo ma jox baax na." Damaa jooy. Cere ju fanaan, mu xëy, ma ne ko: "Lii lu fanaan la." Mu ne ma: "Baax na." Suñ toogee ci kaw, mu toog ci suuf. Kooku man mënuluma ko woon sama bopp. Yéen ñi ma ko ci defal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ak bépp parent bu fi nekk. Maa ngi wax ne ñun ñëpp ñi ngi ànd di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér ak mucc ak muccule. Yàlla musal ñu ci saytaane ak ndokk Ba li nu bëgg ñun ñépp muy Alxuraan, nga xam ne kenn amul bu ko gën, sunu Borom bi defal ñu ko. Te Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñun ñépp ñu jàppandoo, téyandoo, dóorandoo, soobe Yàlla. Yàlla moom boo ci jubloo rek, incha Allah, li nga bëgg yépp di nga ko am. Te Yàlla rek lañ fi wut, te Yàlla rek lañ fi fekk nag, ndax sunu doom ñëwul sunuy kër jàmbat dara. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa waañ bu baax, di leen masawu coono. Ñu ngi leen di jéggalu ñun jigéen ñi, ñi nga xam ne ñun ñoo war a ne ci kër yi, yor sunu doom yi. Ñun ñi ngi ànd di leen jéggalu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Ngeen baal ma àq, jërë ngeen jëf.
Kon ñu jëm leen a tënkal rek li nga xamante ni moom la ñu sasoon. Kon, chers parents, auguste assemblée, c'est avec un immense plaisir que je m'adresse à vous. C'est monsieur Sow, je suis un enseignant à l'Institut islamique Iqra. J'ai en charge la classe de CI CP et je viens d'intégrer l'Institut. Comme vous le savez, l'Institut a voulu innover. Comment? C'est-à-dire, à certains âges, les parents sont obligés de retirer les enfants pour leur insérer dans l'école française, pour leur permettre d'être dans le système. Parce que vous n'êtes pas sans savoir qu'ici au Sénégal, pour insérer dans le milieu professionnel, il faut avoir des diplômes académiques. Donc ceci nécessite un enseignement français. Donc du CI à la terminale, c'est-à-dire vous devez avoir trois diplômes pour aller à l'université. Le premier diplôme, c'est le certificat, hein, qu'on fait en classe de CM2. Le deuxième diplôme, c'est le BFEM, le brevet de fin d'études élémentaires qu'on doit effectuer en classe de troisième. Et le troisième diplôme, c'est le baccalauréat qu'on doit effectuer en classe de terminale. Donc, je pense que l'Institut a privilégié l'enseignement coranique, mais d'une manière beaucoup plus juste. On a voulu innover en instaurant une école élémentaire pour permettre aux élèves non seulement d'acquérir des connaissances en l'islam, mais aussi d'avoir des connaissances en français, ce qui leur permettra d'être dans le système. Maanaam loolu daf leen di permettre ñoom bu ñu jàngee alxuraan aussi ba wàcc, dina leen permettre aussi ñu mën a nekk ci enseignement français bi. Parce que suñu réew, nu ñu tëggee système bi, boo jàngul nasaraan, maanaam doo mën a nekk ci bànqaas yi nga xamante ni ñoom ñoo mën a doxal réew mi. Pour nga mën a am liggéey aussi dafay jafe. Donc xam naa ci xalaatin boobu noonu ci la Pa Djiby Seye ni ah, nan la ñuy xalaatee pour mën a def une école élémentaire au sein de l'institut. Mu nekk loo xamante ni aussi ñu bari yaakaar nañ ni c'est impossible, mais c'est pas impossible, parce que fexe nañ ba aménager benn emploi du temps boo xamante ni xale bi alxuraan bi nga xamante ni moo ko indi ci daara ji dina ko jàng, mais en même temps aussi bu bëggee français, parce que français bi aussi c'est pas obligatoire. Donc parent bi moo koy bëgg rek ñu yokkal ko xale bi, mais jàngum français bi aussi du ko yàqal jàngum alxuraan bi, parce que parent bi aussi jël doomam indi ko ci institut bi, dafa bëgg mu mokkal alxuraan. Donc loolu ñu ngi ciy joué bu baax a baax a baax. Aménagé nañ des temps ba tax na classe yi dañ koo boole, dañuy jël CI CP boole ko, jël CE1 CE2 boole ko, jël CM1 CM2 boole ko. Donc de ce fait, bu fekkee école classique bi moom dafay def 6 ans pour am certificat, mais bu fekkee institut islamique bi 3 ans rek bu ko jàngee, Yàlla mën na mu am certificat bi nga xamante ni ñële 6 ans lañ koy def. Loolu beneen surplus la, parce que kii li muy def 6 ans, kii mën na ko def en 3 ans, te ñoom ñaar kee du ko ëpp dara, parce que juste question de volonté la rek, question de xam-xam bi ngay sol xale bi. Te Yàlla def na ni xale bu alxuraan jiitoo ci dënnam, pour nga def ci beneen xam-xam day yomb. De ce fait que ñun amuñu problème bu amuñu difficulté pour jàngal leen nasaraan bi, d'autant plus que ñoom ñëpp ni ñu bëggee alxuraan bi noonu lañ bëggee nasaraan bi, parce que xam nañ ne aussi njàngum nasaraan yi mën na leen a dimbali pour seen wàllu, parce que nit aussi ni nga war a fàggoo sa àdduna, ni nga war a fàggoo àdduna ak àllaaxira, loolu nga mën a aussi fàggoo ci sa àdduna loo xamante ni dina la permettre nga mën a satisfaire say besoins, parce que ñoom ñëpp bu ñu màggee mënuñu nekk ay ustaas. Ñii bëgg nañ nekk ba da yenn saa sax dañ leen di laaj: boo màggee loo bëgg a nekk? Ñii ni la directeur, ñii ni la policier, ñii ni la gendarme, ñii am na ku ci sax nanaa ma président de la République laa bëgg a nekk. Donc pour dire que am nañ ay ambition yoo xamante ni au-delà de la maîtrise du Coran, am nañ ay ambition yoo xamante ni dañoo bëgg a bokk ci ñuy doxal réew mi ëllëg. Te mën naa ne nag, parce que doomu daara yii tey, xale yii tey, war nañoo mën a compter ci ñoom ba bu ëllëgee liy jooyanti réew mi war na mën a génn fii.
Ndax lépp looy xool rek moo ngi ci xale yi, bu dee yar moo ngi ci ñoom, bu dee diine moo ngi ci ñoom, bu dee doxalin moo ngi ci ñoom. Kon yaakaar naa ñii bu ñu continuer nii, bu ñu màggee, li ñuy jooy ci sunum réew, bu ñu jëlee réew mi dénk ko doomi daara yi, war nañ koo mën a doxal ci anam mu sell. Parce que ñun français la ñuy jàngale, waaye El Hadj Djiby dañ naan à chaque fois yoruñu école, institut lañ yor. Kon yaakaar naa ni dee leen bàyyi xel ci yar bi, xale yi ni ñuy toogee, xale yi ni ñuy waxee, ni ñuy jox, dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que nekkuñu école boo xamante ne xale bi day ñëw jàng rek, bu midi, bu 1 heure jotee mu wàcc. Déedéet, kii dañ la koo jox. Te keroog, comme ni ma wax fële Gorée rek, rien n'est plus cher qu'un enfant. Nit ki amul lu gën a fort ci moom doom. Kon yaakaar naa bu ko jëlee teg ko sa loxo, war ngaa def sa kéemtulaay kàttan, loo mën ak loo mënul, ba bu ëllëgee la tax mu jëloon doomam teg ko ci say loxo, bu ëllëgee mu bañ koo réccu. Te encore une fois, dama naan tout le mérite revient aux parents, ñi nga xamante ni ñoo am qualité ak dëkk bi fi mu toll. Nga nangoo jël sa doom jébbal ko nit, waaye yemoo ci di jël sa alal di ca def. Waaye loolu dama ni loolu kóolute la, te kóolute boobu aussi ñu ngi ñaan Yàlla bu ko Yàlla nasaxal. Waaye delluwaat aussi di gërëm borom daara ji, parce que nit ki aussi mën nga signer ak moom contrat, contrat boo xamante ni peut-être da lay liggéeyloo ba, mais moom balaa weer wi dee, lépp loo xamante ni war na ko yow dina ko def. Ñun ñi fay jàngale, ah, man de sama bopp laa xam, wax dëgg Yàlla, ba ma fa ñëwee ba léegi weer mës ta jot te lam warloog man defu ko. Des fois sax mu def ba def loo xamante ni waru koo def, ndax des fois weer wi am fu mu toll nga woo ko ni ko: "Ah, Baye Djiby, ñun de weer wi toll na fii," mu am lu mu def. Kon yaakaar naa ni loolu maanaam compréhension la ak degré de responsabilité. Te tubaab day faral di wax naan toute entreprise ou bien toute structure est à l'image de la personne morale qui la dirige. Mooy maanaam boo xoolee bànqaas nu muy mel, xoolal ka ca kaw nu mu mel rek, noonu la bànqaas bu mel. Bu dee daa dëng, mënoo fexe ba loolu jub. Bu dee ko jub la, mënoo fexe ba loolu dëng. Kon yaakaar naa ni ndongo yi mel, ni ustaas yi mel, ni jigéen ñi mel, loolu yëpp dañ koy jël delloo ko ci génn jëmm, muy jëmm jii di El Hadj Djiby Seye. Ndaxte li mu yor mënoon na koo yemale ci boppam, mais dafa créer emploi ba pare, maanaam am sens de la responsabilité, te loolu dafa jafe ci nit. Kon yaakaar naa ni daara ji lépp loo xamante ni am na ko rek, wala mu def ko ci ay résultats rek, dañ ko koy sante, gërëm ko ko, sante ko tout le personnel. Pour terminer rek, dañuy woo benn élève mu lire ñu sa discours en français. Donc j'appelle Moussou Ndiaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mesdames, Messieurs les invités, Mesdames, Messieurs, chers parents, je suis heureuse de porter la parole des apprenants en ce jour spécial du calendrier des activités de l'Institut islamique Iqra. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Saint-Coran : Par le Coran, Dieu guide au chemin du salut ceux qui cherchent son agrément. Il les fait sortir des ténèbres à la lumière par sa grâce et il les guide vers le droit chemin. Il est donc une obligation pour nous, musulmans, d'apprendre et de lire le Coran régulièrement. Ainsi, chers parents, en décidant de nous interner au sein de l'Institut islamique Iqra pour que nous mémorisions le Saint-Coran, vous nous imposez respect et reconnaissance éternelle à votre endroit, puisque Allah subhanahu wa ta'ala est le meilleur payeur. Nous prions pour vous, en rappelant ce hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam qui dit : Celui qui lit le Coran et œuvre avec, ses parents seront habillés d'une couronne le jour de la résurrection. Nous sommes fiers de vous, chers parents, parce que vous nous avez mis sur le droit chemin, le meilleur qu'il soit. Nous vous remercions également pour les conditions dans lesquelles nous vivons à l'Institut. Nous sommes conscients que vous casquez fort pour nous mettre dans les meilleures conditions de vie et d'apprentissage. Nous remercions aussi Papa Djiby, qui est pour nous un maître, un papa et un complice. Papa Djiby, vous êtes une référence pour nous, les Ndongo, tes enfants que tu fais passer avant tes propres enfants. Au personnel enseignant et encadreur, soyez remerciés aussi pour tous les efforts que vous faites pour nous permettre d'apprendre tout en ayant une bonne conduite, basée sur les préceptes, les principes et les valeurs islamiques. Pour conclure, notre message est un propos de remerciement. D'abord pour nos parents, ensuite pour Papa Djiby et enfin pour le personnel enseignant et encadreur de l'Institut islamique Iqra. Enfin, par rapport au contexte dans lequel nous tenons cette conférence, nous prions Allah subhanahu wa ta'ala pour que la paix et la stabilité règnent au sein de notre cher pays.
Je vous remercie pour votre attention.
Macha Allah, macha Allah.
Leen sant itam. Kàddu yi du doon kàddu yu gudd, kàddu yu cant rek lay doon. Cant gi nag day jóge ci ñun ñi nga xamante ni ñooy waajur Jibi, jëmale ko ci sëriñam bi toog, Cheikh Moussa Touré, ndax lépp moom. Ñoo ngi ñaan Yàlla yéeneem ci Jibi, Yàlla yeggale ko, ndax xam nañ bu baax a baax a baax cofeelam ci moom ak yéeneem ci moom, ak itam liggéey bu rëy bi nga xamante bi moom lay def guddi ak bëccëg ci mbooleem ay taalibeem, te Jibi di ca firnde. Kon sëñ bi, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom bàyyi la ak sa njaboot, ndax gis nañ ni nga leen yare. Bu loolu jàllee nag, dañuy sant Yàlla itam bu baax, di ñaanal suñu doom di Jibi ci taxawaayam, ndax Alioune Bari oustaz wax na ko sànq, mën ngaa louer salle, mën ngaa louer ay chaise, waaye nit ñi, li leen di tax a jóg, yaa koy def ci ñoom. Kon nag am na ci loo xamante ni bii soo ko bëggee, yaa koy liggéeyal sa bopp. Ñi ngi nag sant bu baax, ndax xañ na bu doon sa jëmmi kese ji rek dana xaw a jafe, waaye Yàlla da laa boole ko équipe, ndax yaakaar naa ni institut islamique bi famille la. Xañ na Jibi moo ne ci bopp bi, waaye kenn ku ci nekk ci yéen mi ngi mel ni chaîne rek, chaîne bu ci dagg rek lépp day daal di taxaw, te xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Kon Jibi dañ koy boole ci personnel bi, di leen ñaanal yéen ñëpp, li na ngeen yéene ci institut bi, Yàlla yeggale ko, ndax luy jëmee réew mi kanam la rek. Ndax dañuy faral di wax ni wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la ban peuple ngay am. Kon bu ñu defee ay objectifs yoo xamante ni bii, xañ na am na ci yoo xamante ni daaw lañ ko fixé woon, muy jëm ci wàllu njàngum français bi. Gis nañu jéego yi ci def. Kuy dem ca daara ji itam, gis nga liggéey bi nga xamante ni bii ñi ngi koy def, te muy liggéey bu am solo. Lépp nag jëm ci luy defar réew mi, jëmit ci luy yaatal askan wi. Kon ñi ngi leen di encourager, di leen ñaanal seen yéene ci réew mi, Yàlla yeggale ko, ndax yaakaar naa ni li jiitu ci former citoyen mooy dalal ko baa, jàngal ko alxuraan, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, teg ko ci yoon woo xam ne bu ëllëgee si biir itam dina mën a jàng loo xamante ni dina ko mën a jëriñ. Kon vraiment ñi ngi sant ñëpp, di indi cantu Jibi nag, jëmale ko ci mbooleem équipe pédagogique bi nga xamante bi ñoom la àndal di liggéey. Bu dul benn du ñaare, dañuy jokkoo maak moom, ndax doom la, waaye doom ju ma dégg la, du def dara loo xamante ni bii waxtaane wu ko ak moom. Donc xam naa bu baax itam na ngeen ko jàppe ak na ngeen jàppe institut bi, parce que kenn ku ne ci yéen jàpp na ni liy defar institut bi ci moom la war a jóge. Loolu nag yaakaar naa mooy travail d'équipe. Kon ñi ngi ñaan Yàlla seen équipe bi, booloo gi ci nekk ak yéene gi ci nekk ak wuuf gi ngeen wuuf ko xale yi, Yàlla saxal ko ba comme ni ko gaaje waxoon sànq rek, ñu dund ba muy am ay institut ca Ndar, ca Thiès, ci région yi, ci feneen ak feneen. Te ci yoon, yéen a ngi ci yoon wi, ndax mbir bu tegoo ci yoon, kenn ku ne jël sa bopp def ko ni sa morom, yaakaar naa ni La cay des du jafe. Waaw, ab jaam nag day yéene, la ca des suñ Borom moo ko yëgal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla xale yi nga xamante ni ñi ngi fi itam di fi jàng, waajur, seeni waajur indi leen fi, boole leen ak ñoom. Yéene bi nga xam ne waajur yi am nañ ko ci seeni doom, Yàlla yeggal ko. Ndax ñaar dafa sax ci daara alxuraan, mooy ñaar yi nga xamante ni moom la doomu aadama gën a bëgg, muy doom, doom ak alal. Yaakaar naa yooyu ñaar, ku la koy jox deselatu la dara, te ku la ko jox sas na la. Waaw, ndax loolu la nit am. Confiance boobu nag ak yaakaar jooju nga xamante ni bi waajur yi am nañ ko, ñu ngi leen koy sante bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla itam yaakaar ji Yàlla saxal ko. Ñu ngi ñaan mu bañ a am benn déception, te itam am nañu yàqin ci ni noonu lay demee, ndax yéen ñi nga xamante ni bii yéen a yëkkati seen njaboot teg ko ci loxol institut bi, jàppale ni ñi ngeen ko jox xam nañu bu baax a baax a baax li ngeen leen jox, te loolu mooy li am solo, parce que ànd boo gis ñaar a koy def. Waaw, kon nag dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla yeggale lépp. Donc loolu lañ ci doon sànni ci kàddu, di dellu di ñaan Yàlla ñu teewe ko nëgëni déwén, Yàlla gën koo yaatal, Yàlla gën a feddali xol yi, parce que mbooloo mu ànd, xol yu ànd mën nañ lu ne. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom yeggale seen yéene daal. Waaw, loolu lañ ci doon sànni ci kàddu, di sant ñëpp nag, di sant particulièrement nag jigéen ñi. Ajaratu Ndey Faatu Cissé, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax yaay ndey daara ji. Kon taxawaay bi rafet na, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la xamal ni ni nga taxawee noonu la, ndax xale yi say doom lañu. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax, di sant sa taxawaay, di sant itam sunu ndey daara ji nga xamante ni moo fa jiitu woon, muy Asta Jabaate, Astu Gisee, ndax moom itam suñu Borom dogal na, Yàlla mooy dogal, waaye la ko waroon ci daara ji taxaw na, la ko ca war mu def. Li ci des nag mooy ñaan Yàlla daal mu yeggale lépp rek. Ñu ngi sant ñëpp. Wasalaam. Jërëjëf.
Daanaka xam naa ne kàddu yi moom lu gàtt lay doon, te kàddu yi sant lay doon ak ngërëm rek. Ndax ku xool jataay bi, biñ ko tàmbalee ba fii ñu yem, sa xol mënul def lu dul sedd guy. Di nuyu, di siyaare bu baax suñu wasila, suñu bunt ci yoonu Yàlla, sang bi Cheikh Moussa Touré. Mu defal ñu lu rëy, ndax nege ni biig ma nga ca Kaarang ci programme boo xam ne daanaka fa la fanaan, wëlbati ko xëy suba si fekk si ñu fii. Te loolu coono yu rëy a rëy la, di sas nag bu dooleeku ci li tegu suñu doon. Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu, di siyaare bu baax suñu waajur fi bàyyi ko léegi ci waxtaan bi, suñu papa Alaaji Sayer Sey. Wax dëgg Yàlla, mënuñu ko sant sant bu matale, ndax fi mu jaar ak moom. Di nuyu sama yaay yi toog ñoom ñëpp, ndax noonu lañ ñu yare. Sama yaay Marisa, sama yaay Tanfa, sama yaay Mère Daabu, Bàjjan Gay, maa ngi lay ziar bu baax ak mbooleem ci barab. Di sant di gërëm nag mbooleem waajur ndongo yi, mbooleem waajur ndongo yi. Léeg-léeg da ngeen naan daara ji jërëjëf, waaye jàpp naa ne daara ji moo leen war a wax jërëjëf, ndax bu lii amee, yéen képp képp yéen a ko sabab. Oustaz Bari mi ngi koy wax léegi, dangay faral di wax ne ku ubbi daara kenn joxu la ndongo, daara ja daanaka ubbeekuwul, day daal di tëju. Te it di nga yedd sa bopp, ndax daa mel ni lebaloo nit ñi luñ lay wóolu, luñ la dénk. Kon bu daara amee, mokkal am, wàcce alxuraan am, lépp taaru, yéen lañ koy sante, yéen lañ koy gërëmee, ndax yéen a joxe seeni doom, yéen a joxe seeni ñaq, ba loolu mën naa ne Moom lañ téye daara ji, macha Allah. Loo xam ne yaa ngi ko tàmbali ci néeg, muy yokk di yokk di yokk ba tey mbooleem ñi fi ñëw, mën naa ne ñu baree bari ñi ngi ci jokkool. Koo ci wax rek danaan la daa mel ne xajatuñ ci saal bii. La ko def nag dara la. Kon nag Yàlla nay gën di yokk ci xam-xam buy dolleeku ci xale yi, xam-xam buy dolleeku ci ñoom ak yar ak i teggin ak alxuraan bu mokk rumbux. Kon jërë ngeen jëf waajur yi. La ca desaat it mooy sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa séqal liggéey bi. Sama papa dafa wax loo xam ne neex na ma lool, mooy bi mu ne man damaa bokk ci personnel, te wallaay lazim noonu la demee. Daara ji ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay, ñoo bokk lépp. Muy ambiance boo xam ne bu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, muy ci mboolem ustaas yi. Boo ñu fekkee ñu toog, danga naan ay ñu bokk ndey ak baay ñoo toog. Personnel enseignant bi, ñiy jàngale wàllu français, gis nga ko ni mu demee, ni yëre yi nuroo, noonu la xol yi nekkee benn, noonu lañ bëggantee, noonu lañ soppante, noonu la kenn ku nekk di jéem lu baaxal liggéey bi. Moo tax mu jur résultat bu mel nii. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral it cant soxna yi. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bu ama am solo lañu am ci daara ji. Te ku wax daara, bëgg nga fa set, bëgg nga fa lekk goo xam ne gu jaar yoon la, bëgg nga fa toppatoo xale yi toppatoo goo xam ne gu jaar yoon la. Te li ci jigéen mën, góor mën ko. Loo farlu, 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 yow miy góor, jigéen mën na la koo dàq, waaye nag day fekk xol ba nangu. Loolu lañ Yàlla may. Di ci sant bu baax soxna Ndeye Fatou, mu Yàlla dogal mu nekk fa. Wax dëgg Yàlla, am na taxawaay boo xam ne gërëm nañ ko lool, macha Allah. Yàlla na ko gën a mën. Ni ko sama waajur waxee yi, santaale bu baax soxna Asu mi nga xam ne mënuñoo waxtaanee daara ji te tudduñ ko, ndax teel na cee dugal loxoom lool te lépp rafet. Santaale sëñ Mansour Gise mi nga xam ne ngànt mën naa ne moo tax jataay bii fekkewul, ndax waajuram la Yàlla dogaloon mu xaw a tawat. Mansour dem am fa taxawaay bu ama am solo ba Yàlla mujj dogal li ko neex ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla gërëm te tàbbal ko ca àjjana firdawsi. Suñu bay bàtt gis su ko defee ñu sant leen baax ndax seen loxo dugal na ci daara ji. Di beral ak cant suñu yaay yi. Daara ja boo nee yaay rek, am na koo xam ne xel yi dana dem ci moom, mu am taxawaay bu ama am solo. Gis ci lu daara yi boo amee xorom, mën nañu moom xorom, wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo la fa am. Soxna Binta, ñu koy nuyu di ko ziar. Taxawaay bu ama am solo ci xale yi, ndax lu bari coono la. Bari wax na ko ci njëlbéen bi, ay coono yu daje moo waral jataay bii mel nii. Ay coono kese, kese, kese yu daje. Waaye nag Yàlla suñu borom dafa jar bépp coono, moo tax daanaka kenn du ko yëg, ndax résultat bi jar na ko. Soxna Augustine mi nga xam ne mën nañu moo ubbi daara ji, moom it ku ne gis na taxawaayam am na solo lool. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Soxna Munira, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Taxawaay ba metti na lool, diis na lool, waaye Yàlla suñu borom jar na lu ko ëpp. Yaa Seyda, yow it gis nga ci personnel enseignant alxuraan bi la bokk, waaye gannaaw mbiri jigéen la, fa lañ koy boole. Taxawaayam am na solo lool, bari wax na ko sànq, li ëpp ci jigéen ñi nga xam ne ña nga ca daara ja, mën nañ ne moom ma leen di jàngal alxuraan karim, muy jàmbaar lool, di ci njàmbaas loo xam ne sax bu ko neexoon bañ caa àgg. Waaw, su ko defee nag sama gars yi moom, maa ngi ñoom benn lañ. Oustaz Bari ngi nii, bi yéene ji juddoo, moom laa ko njëkk a àndal. Mu am ci taxawaay boo xam ne macha Allah boobu ak léegi. Kon dañ koy ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, ndax kum ci neexoon nga ne kat fii laa yem, waaye léeg-léeg ñu dolli ca loo xam ne bokkul sax ca lañ waxante woon ak ñoom, te lépp ci luy gën a taaral liggéey bi la. Ñu ngi nii toog. Waaw, sëñ Gallo moo ko ci njëkk a fekk si, am ci taxawaay bu ama am solo, ndax xale yi ñu koy dénk daanaka mooy xale yi fer ijji, mu metti lool, jafe lool, te mu am ci laabir boo xam ne foo ko natt weesu. Suñu suufiyanke daara, sëñ Xaadim Siise, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, Yàlla it may ko ak xereñ ci jàngal alxuraan xale lool. Dëgg Yàlla di bu baax koo xam ne it macha Allah daal, Yàlla Yàlla laf cat. Di nuyu di siyaare Oustaz Moussa, taxawaay bi rafet na, liggéey bi rafet na, rawatina démb rek coono yi ngeen toggoo ci xale yi, foo ko natt weesu. Man démb daara ji daanaka maa ngi fa génn booru 13 heures xaw ma 14 heures, maag bari. Parents yi jot ngeen vidéo bi ñu ñëwee fii di xool. Maa ngi fa delluwaat defe naa ay booru 23 heures xaw ma 0 heure. Te dara taxawul, wàccaay yeeg Lañ fa war a defe, nañ war a doxalee, kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ci dara ngir lu gën a baax. Oustaz Moussa, jërëjëf. Man maa bëgg citer kenn ku ci nekk nommément, sant la, gërëm la ci taxawaay boo xam ne sama làmmiñ wi Yàlla seede na ne lott na ci def ko. Damay faral di wax ne daara yéen bu diis la, bu metti, waaye buy jur ngërëmal suñu borom boo xam ne moom lañ yenu. Buñ ko téye woon ñun kese daanu nañ bu yàgg, waaye da ngay fàq di dénkaane, di fàq di dénkaane, di fàq di dénkaane, ba daa mel ni li nga dese sax moo gën a woyof la nga dénkaane gën a diis. Te mbooleem ñi ngi ko dénk ñi ngi koy rafetal rafetal boo xam ne bu doon yaa fa nekk xëy na du rafetee noonu. Ñooñ lañ Yàlla boole. Oustaz Ibrahima Gassama, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare. Ñoom ñii ñëpp bokk sonn lool ca daara ja ci jàngale bi, wëlbatiku conférence bi dafa am ay heures supplémentaires yu ciy dolleeku ngir waajal xale yi ci taxawaay yu ama am solo yoo xam ne léeg-léeg sax man du ma ko fekk. Kenn ku ci nekk la la ca war nga di ko def. Oustaz Serigne, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare. Mën nañ ne mooy ki ñu mujjee fekk si ci personnel bi nga xam ne ñooy jàngal alxuraan, waaye taxawaay ba rafet na. Daanaka daara ji léeg-léeg ku mujjee ñëw yaay ëpp coono. Ñoom dinañ xam li ma bëgg a wax. Ku mujjee ñëw yaay ëpp coono, ndax dongo yi nga xam ne dañoo lëj, dongo yi nga xam ne xel mi naqari na, buñ nee am na classe bu bees bu ñu war a sos rek, daanaka dongo yooyu lañ lay buux. Boo ci amee résultat rek mooy jàmbaar. Ki féete woon loolu ren jii ca daara ja mooy Oustaz Serigne Mbaye. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jaa ngeen jëf. Gàcce gaalaamaa nag sa instituteur bi, monsieur Balde, sama promotionnaire la, ñoo jàngandoo ba am bac. Waaw, bi muy ñëw ci daara ji, mën naa ne doomam la bëggoon sax mu jàng si alxuraan. Bi mu ñëwee ñu fekk ñu gëj a gisee, ma ne ko: "Saa waay, ci loo nekk?" Mu ne ma: "Maa ngi ci enseignement bi depuis presque 10 ans." Ma ne ko: "Sëñ bi, yow dëgg Yàlla liggéey baa ngi nii, yow dañ lay soxla lool." Looloo indi mu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, jàppale boo xam ne foo ko natt weesu na ko, wax dëgg Yàlla. Donc Balde, ñu lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Monsieur Aliou Sow, dëgg la, wax nga ay kàddu yu rafet ci ñun, waaye kàddu yooyu dañ la koy delloo rek. Liggéey bu ama am solo lañ liggéey, ndax moom moo yor CICP bi, liggéey ci liggéey boo xam ne bu mucc mucc ayib. Su ko defee, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërëjëf waajur yi bu baax, ñooñu teel a tegtal baax.
Soo ñàkk a ñaax ngir ñu farlu ci xam-xam. Su may lekk ak su may naan, su may jàng ak su may ñaan, damay yaru moytu safaan, ngir ëllëg ma am xam-xam. Am ay teggin war na ku ne, rawatina ñun ñi di ndaw ñi. Suba ñun ñi ñooy dooni lu ne, farata la ñu wut xam-xam. Yàlla nañu Buur Yàlla taxawu, musal ñu ci lor, ñu defaru, ñu xam Yàlla, xam Yonent, sax ci li war borom xam-xam.
Kon waajur yi, jërëjëf. Bu ngeen gisee nag, wallaay, bu ngeen gisee li nga xam ne moo gën a diis ci ku dénk daara mooy doomu jàmbur wala mu xoosu wala mu am gaañu gaañu. Te ñooñu ñi ñu ciy dimbali, suñu yaay fa soxna Fatou wax na ko sànq, mooy surveillant yi, parce que surveillance lu ama am solo ci daara la. Jàngale dafa metti. Oustaz bu jàngalee ba noppi daanaka sonn, day daal di noppalu ji. Surveillant yi nag ñooy daal di jóg jàmmaarloo xale yi, di leen xool, ñoom ñoom ca wanag wa, ñoom ñoom ca seetaanukaay télé ba, ñoom ñoom ca tëdd ba. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Moussa Gueye ngi nële ma jàkkaarloo. Moussa, ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, yal na Yàlla barkeel. Sëñ As, ku ne gis na ko jaabante bu metti bi, ñu ngi koy sant, ñu koy gërëm ci seen taxawaay ca daara ja. Liñ leen di ñaan ngeen ñaanal ñu ko mooy Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Wallaahi, liggéey bi kawe na lool, Yàlla nañu suñu borom lafal cat. Bu ñu ko Yàlla lafalee rek, am nañ yaakaar mu àgg fu kawe njort, te lépp di ndamal lislaam. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel baax. Xam naa kàddu yi kàddu yi cant la ak mbég bu baax ci jataay bi ak li ko waral. Ñu ngi leen di sant bu baax. Daara ba mel ni ñett ko seq: kiy jàng ak kiy jàngul ak kiy jàngale. Kon naa ne buñ ne daara dafa tënku ci ñett yooyu. Ñooñu nag, kenn ku ne bu defee wàllam rek mbir mi day yomb. Waaye ñu xam ne yow mi jàngul sa doom, la nga cay dépassé ci alal, foofu alal jooju leen jëm feneen foo mën a jëmee alal boobaa ko gën. Lu am solo la ci jaamu Yàlla boobu. Alquran daf doon loo xam ne mënut a ñàkk. Alquran mënut a ñàkk, lu ne mën na ñàkk ba mu des alquran. Kon ñi nga xam ne ñu ngi koy jàngale ak ñi koy jàngul ñoo téye diine ji tey. Ñu doon ñu xam ne ñëpp a leen war a gërëm, ñëpp a leen war a sant ndax seen taxawaay. Waaye dafa mel ni des nañ koo yëg, des nañ koo xam. Te loolu bu ñu war ñu ubbi bët yi xool, liggéey xel yi xool bu baax li ñuy tuddee sëriñ bii, sëriñ te mooy sëriñ daara bii tey ku ko ëpp doole tey société bi am ko. Mënta ñàkk, bu ne mën na ñàkk nag ba mu des sëriñ daara bii moom, ndax moo tax ñu tabax jàkka yi, tabax jimaa yi, lépp loo cay def ba mu éwén ba Màkka, sëriñ daara yii tey ñoom lañ ko xamee. Soo julee mu baax ñoom la, soo waree mu baax ñoom la, bu dee asaka mu baax ñoom la, bu dee aj Makka mu baax ñoom la. Boo leen amul sa diina du mën a baax, te saa yoon amee sa diina baax na. Kon ku leen ëpp doole, gën a rafet taxawaay ci nit ñi amul. Kon ñu mat a bàyyi xel lañu. Luñ leen mën a jox rek fayuñ leen, neexal rek la. Alxuraan kenn mën ko fay. Kon ñooñu yow nañ jaajëf, ñu leen jaajëfal baax, den soññi baax ci gën a góorgóorlu. Jibi, ñu ngi lay sant ndax am na loo xam ne hitte la, pas-pas la. Nit mën na jàng bari xam-xam lool, waaye taxawal lu mel lii nga taxawal dana ko jëf. Nit mën na bañ a jàng sa xam-xam bariwul, waaye ba mu teg pas-pas mën a taxawal lu mel nii. Kon sigil nga lislaam bi, waaye sigil nga sa musaay, sigil say wajur. Yéen Yàlla sigil la. Ñu ngi ko bokkal, ñu ngi leen di gërëm baax ndax njàng mi rafet na. Ñoom it bu fekkoon seen taxawaay matu doon rafet doon kon demee nii. Alhamdulilah, kon ñoom it nañ jaajëfal leen, di jaajëfal wayjur bi tey sëy. Gis nga doom lu mu am rek na jërëm wayjur, na ko gërëm. Doom munta baax te du wayjur wala doom munta am xam-xam du wayjur la, doom munta am dara du ci wayjur moo ko taxaw. Ku juddu woon ñu bàyyi la, jàngaloo la, doo jàng dara. Ku juddoon ñu bàyyi la, jàngaloo la métier, jàngaluñ la xam-xam, doo xam dara. Kon wayjur dafa sonn ci doom ba mu del tuuti, dugal ci daara, di ko fayal, toppatoo ko, di ko dimbale ba mu jàng ba xëy xam dara, ba xëy man dara. Wayjur woowu leen tey amatoo loo ko mën a fay tey ci àddina, ndax daf laa defal loo xam ne yow mënoo ko ko defal yow, te moom defal na la ko.
Xanaa boog la nga koy fayee muy nit la fay nga ko, mooy doom ju la Yàlla jox nga fexe ba nim la def yow nga def ko sa doom. Su boobaa mu ne kon fay nga waajur wa. Te alhamdulilah am na ci yaakaar bu baax. Kon nag ñu ngi leen tooñ bu baax, ñuy jànglu mooy parents yi, ñu ngi leen di sant. Nañ yëg ne lépp luñ dépassé daara ji nañ sant Yàlla. Ci toolab Yàlla lañ ko def. Tool bi gën ci tool yi it nag. Gis nga kilifa diine yi fi nekk, lépp luñ am Alxuraan leen ko may. Jarul sori, Sëñ Tuubaa ngi nii. Ku gis ni mu fonkee woon Alxuraan, ni mu ko daan jàngee, ni mu ko daan jàngloo, nga war a xam ne kon Alxuraan dara nga ci. Loolu nag ku am xel nag seetaan war koo xam. Kon liggéey ëpp ko doole, liggéey gënu ko ci diine ji. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal baax, di leen tooñ ñu baax. Fi ngeen jëm, yal ngeen fa àgg, àgge fa jàmm, àgge fa ngërëmal Yàlla. Yàlla bu leen am benn gàllankoor ci zaahir ak ci baatin. Sant nañu, gërëm nañu de. Kii nga xam ne mooy sunu bés, Cheikh Moussa Cissé de, ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon Alxuraan la. Kon ku bokk ci moom bu taxawee lu mel nii, léegi ne ak saa def na lu ko neex. Ndax daana wax lu baree baree bari, su doon jaay danaa ko am, su ko xaalis doon jar danaa ko am. Ite ju ne def na ko pour taxawal lu mel nii moom Cheikh Moussa. Kon nag ku bokk ci moom bu taxawee lu mel nii kon siggil na ko, ndax diina diina rek la. Diina diina rek. Liñ war a jàng dañ koy jàng xam ko. Xel mënu ko lijjanti ba xam ko mukk ci àddina. Tey farata tey sunna, lu sa xel rëy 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 rëy, tarbiyal xam Yàlla. Waaye farata sunna moom xam Yàlla du ko lijjanti, xel du ko lijjanti, xam rek, jàng rek. Te mënta ñàkk nag, ndax ay jullit lañu. Jullit moom lii màndarga yi foog ñu xamee la ko, gisee la ko, te loola mënut a am mukk nag te duwul daara ji ak lu mel daara ji. Kon am ngeen jaaram bët, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ji bi kontaan nañu bu baax. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm ñi nga àndal. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi, barkeel daara ji. Ñi ci jàng yal na ñu xam, te liñ jàng yal ci Yàlla def barke, ci jaar solo ba Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.